Gannaaw ba mu ko dooree ci atum 1993 ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke Ibnu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ki nga xamante ni bi ni mooy Ahmed Saloum Dieng, nekk ki nga xamante ni bi ni moo initié concours sous-régional bu alxuraan bile. Ndaje moom lay la ca gën a fas mooy woo askanu Sénégal ñu nekk ci jàmm.
Di ñaan nag réew mi Yàlla def fi jàmm. Ñu bëgg a taal réew mi nañ xam ne Sénégal du réew muy tàkk. Sénégal, Sëriñ Tuubaa dafay ñaan, Alaaji Maalik ñaan fi, Cheikh Abdoulaye ñaan fi, ahlu Kunta ñaan fi, ahlu Canaba ñaan fi. Nañ xam ne réew mi réewum jàmm la, réewum secret la, réew moo xam ne secret ku téye. Nañ gëm Yàlla te xam ne kenn mënta lekk lu dul sa cër, kenn mënta am lu dul sa cër, kenn mënta am loo xam ne Yàlla joxu la ko. Nañ bàyyi xëccoo bi, bàyyi tuuma yi, bàyyi gàkkal der yi te ànd jaamu Yàlla, bëgg suñu réew. Lu waaye bëgg na nga ko am ci naxante.
Ba mu ca jógee, moom mi ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ni bi nii njiitu réew mi Macky Sall mi ngi koy liggéey fii ci diwaan bu Sénégal.
Macky Sall nag léegi fexe na ba at mu jot arabisant yi dugg ci université yi di jàng. Buñ ci génnee dem école normale, nekk professeur, ñi nekk inspecteur. Loolu nag ndamam la ci la moom war ko Yàlla. Pale yii am na dëkk yoo xam ne dañoo bu ñu mosaan am nga dañuy jaaxle, duñu xam fu ñu leen dugal. Bu foyer religieux yi day 20 ci réew mi, mën naa ni 15 yi jot nañu te ñi ca des ngay xaar. Kon Yàlla na ko Yàlla kattan te loolu moom dootu génn ci histoire. Yàlla na yeex, même su ma créé woon ba nekkatu fi sax, pale yi dafiy des. Fi ma waxee yow ñoo nga ci umra. Man nag ma am ci sens, bu muy defar valise yi dem umra la joxe ndigal ni nañ ma jox 5 million def ko ci bis bi. Lu baax kenn ko nëbb. Kon nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, lu mu jub lu nekk Yàlla na ko Yàlla def lépp ndam, zahiran wa baatinan.
Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke nekkoon ki nga xamante ni bi nii moo ko joxoon ndigal loolee. Ahmed Saloum Dieng prox ndool na ci 29e édition boobule ngir sant kilifa bu tedd boobule.
Ñu tàmbali woon ko nag ca 1993 ci ñaanu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke Ibnu Khadim Rasoul. Gis ngeen tey jii ni fi njabootam teewee, ndax ba ma koy tàmbali boobu ay téere laa daan maye ak ay bic. Léegi xaalis daa joxe ak ordinateur yu jot 100 000 ak enveloppe xaalis ak i paas ak hébergement. Loolu nag dama koy sant Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke, ndax su ma ko tàmbali woon te àndu ca du ma ci am lii.
Bés boobu doon bés boo xamante ni bi nii bésu ñaan la, ba tax na kii di Ahmed Saloum Dieng mi ngi woo askanu Sénégal, di woo ñépp ñuy jàpp ci bés boobule, ndax alxuraan kat moo wóor te moo jara màggal.